Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangalaya.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte, kontaan di jano yéen ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir làmb. Moo waral tey ñëw fi nga xam te mooy Colobane, seet si ki nga xam te mooy suñu papa Mbaye Ndewane bu Bawal. Ñu fas yéene waxtaan ak moom carrière Tapha Tine, naka la gis, naka la jàngatee làmb, saison bi tëj na ak déwén lu war a amaat, lu ñu war a yokkaat ci li nga xam te ne bii mooy ci mbër Bawal yi. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan. Mais lu jiitu loolu, Eau Casa ndox bi nga xamante ne bi mooy suñu sponsor leader, moom la ñu àndal ci émission bi, moom moo ñu accompagner à tout moment. Di wax ndox la bi nga xamante ni ndox mu set, sell te neex. Saa boo koy naan di nga am mbégte ak kontaante, te lépp luy tooke wala luy jafe-jafe sa yaram da koy raxas ba mu set wicc. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, disponible tous les li nga xam te mooy tous les bitig yi nga xam te ñu koy jaay. Ah, kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Acca sama papa Père Mbaye Ndewane, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Alhamdulilah, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ngi sant sunu sëriñ Cheikh Ama Mbacke, xalifa Alaaji Mor Fati Gaawaan. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baal ñëpp ak di sant waa Bawol gépp, rawatina Refane Colla ga ma dëkk. Maa ngi sant ñëpp, di sant suma mag, suma xarit Cheikh Moussa, te it ñu sant suma xarit, suma collègue bi la woon, moo jaata moom. Waaw, kooku defe naa yoroon na Tapha Tine boxe lu gën a bëri. Di nuyu sa sponsor bi, Okasa bi, ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar bu wér.
Daa mel ni ràññee nga ko de.
Waaw, Okasa bi, waaw, ràññee naa ko parce que yéen dinaa ko jëfandikoo. Waaw, mais vraiment ndox bu set la, bu sel, bu neex, waaw.
En tant que sportif nga yor ay ndaw, Eau Casa bi buñ ko jëlee, ñoom lu ñu war a yëg?
Waaw, Okasa bi dafa baax ci yaram, dafa baax ci wér-gu-yaramu nit, parce que set na, sel na, te it boo koy jël da ngay gaaw a récupérer. Maanaam boo doon rëj contact nii rek, booy tàggoo rek, bu ñu la ko joxee, boo ko naanee rek, sa supul day da ngay récupérer, waaw.
Ñu waxtaan tuuti ci làmb. Moment bi làmb saison bi tëj na, naka nga ko jàngatee ak loo ma ciy wax?
Waaw, saison bi tëj na, tëjul, parce que boo ko seetloo un mois 15 jours rek lay tombeel. Loolu du tax mbir yi tegg dal di toog, déedéet. Fi mu ne nii foofu la ñuy war a gën a liggéey. Soo ko seetloo, parce que un mois, 2 mois yi ngay gis nii, soo bëggee bu saison bi tijjee tijji rek nga taxaw, da nga koy entraîner. Waaw, parce que boo ko xoolee tey jii, salle musculation yi ak salle boxe yëpp, gars yi ñu ngi foofu de. Waaw, ñu ngi foofu di reyante, parce que un mois 15 jours bëriwul. Waaw, te it làmb ji dafa saturé, saturé goo xam ne nii, ah, il faut boo bëggee dem ci kaw di nga liggéey, te liggéey rek moo wóor, moo la yóbbu fi nga bëgg a àgg nii.
Moom muy lu am solo. Ku la xam xam la ci biir làmb ak ci biir Bawol, mais rawatina sa diggante ak Tapha Tine. Tapha Tine la moo leen boole yéen ñaar?
Waa, Tapha Tine, maamam bu góor bi jur baayam mook sama maam bu jigéen bi jur sama yaay, seen yaay ñoo toppalante. Yaayam ki jur yaayam ak sama yaay ñoo toppalante. Maanaam Tapha Tine, li ñu naan sa yaay mooy sa baay, noonu la ñu demee, waaw.
Ñu gis macha Allah ànd bi yàgg na depuis bi muy bëre kalaaf, ñu gis nga di ko accompagner, di ko indi ba tey fi mu toll tey fii ci sa diggante Tapha Tine.
Waaw, parce que Moustapha dafa neex a àndat, muñ na te gore na, te it wax dëgg Yàlla dégg na suma ndigal, wax dëgg Yàlla. Te it maanaam nit ki bu fekkee su ngeen di ànd, da ngeen di ànd te dëgg rek tax. Dañuy waxante dëgg man ak moom, te pourtant souvent nag dana nu jàppante, xuloo, werante, bul def lii, mu ne lii laay def, ma ne ko doo def lii, lii ngay def. Dañuy jàppante ba ku ne mer. Waaw, mais man su may ak sama kër rek mu may woo naa ma: "Yow da ngaa naqari deret, xanaa da ngaa yorut, moo tax ngay xuloo loolu quoi." Waaw, comme sama jarbaat la waaye sama doom nijaay la do. Waaw, am na droit. Waaw, dama da ngaa yorut dara rek, xam nga, ak c'est pas kaas lan la, ma ne ko dara, waaw.
Carrière am noo ma ko jàngatalee 2006 bi muy bëre ci kalaaf, moom ak ay moroomam, ba tey fi mu toll ci biir làmb?
Waaw, kalaaf bi muy dugg ci kalaaf bi, Boobu dafa bere ñeenti combat, nekk ci ñeenti victoire, quatre victoire. Bi mu duggee ci gala bi, moom la gars yi defoon favori, te fekk boo nekkul favori, parce que boobu Lac de Guiers a ko mag, Issa Pouye ko mag, te boo ñoom ñëpp ñu nga fa. Boo ki nekkoon moroomam rek mooy Yékini Junior. Mais Yàlla dimbali, Yàlla dogal muy suñu mu def première défaite am ak kooku, première défaite am ak ci Issa Pouye. Waaw, xam nga Issa Pouye la njëkk a berel, mu am ci défaite. Mu ne déet, ñu berewaat ak Issa Pouye, ñu berewaat ak Lac de Guiers, am ci défaite. Moom mu am ci ñaari défaite. Bi ñu amee ñaari défaite nag, ñu ne ah, ñun dañuy nit ñi ñëpp dañu foogoon ne ñun ñooy favori. Comme perte nañu ñaari combat nag, xaaral ñu reculer waat benn pas, ñëw ci ginnaaw, daal di xoolaat suñu toogaay. Yàlla dimbali nu, ñu defaraat suñu toogaay, demaat kër ga, seet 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 mag ñi. Bi nu demee waat seeti mag ñi, ah, ñu am lu ñu waxtaan ak ñun. Bi ñu waxtaanee ak ñun, ah, ñun itam ñu yokk suñu entraînement, yokk entraînement yi trop, bu nga xam ne nii waajal nañu Yékini Senior, parce que comme daanu nañu ñaari yoon, sooy dellusiwaat war naa mën a am noo xëy ne noonu ngay accès. Parce que it Moussa it bi mu ñëwee comme ak Yékini Senior, ñëpp kenn ku ne xam ne changé na, doole ji changé na, xel mi changé na. Te it boo gisee nit ñi ni nu dem suñuy bokk bool ni ñu ci jógeen jàpp ci, parce que bool loolu xam nga rek, souvent bu seen mbokk nekkee ci jafe-jafe rek, ñoom ñëpp dañuy jóg, ñoom ñëpp ñu daal di jóg, ñu ñëw. Yàlla dimbali ñu, benn jël bi ñu daan Yékini Senior, boo ko seetee effacé na suñu ñaari jël yëpp. Waaw, Yàlla dimbali ñu, ñu jóge foofu, ñu jox ko Boy Sey. Boy Sey, waaw.
Iba Mar Diop bu mag ba.
Waaw, Boy Sey, non, ku baax la nag, ku yaru la Boy Sey, maa ngi koy nuyu au passage. Ñu jox ko Boy Sey, mu daan Boy Sey. Bi mu daanee Boy Sey, ñu ne ah, noonu la, ñu dal koy jox Basoka. Basoka daan ko. Bi ko Basoka daanee nag itam, ñu ne ah, kon xaar nañ defaat attention, parce que yaakaaroon nañ ne xëy na li nu soxla woon am nañu ko, mais boo li nu soxla woon des na. Waaw, après nag ci la ñu toogaat, dal di xool staff bi, changé école bu bees. Copain bi ma lay wax nii moo jaata, moom moo lii ma lay wax nii, ci la ñu ko récupéré, mu ñëw yor wàllu boxe bi, parce que yor na ko 3 ans yoo xëy na nii boxe bi. Bu mu ko defee, entraînement yi ñu changé ko, changé maanaam dundin bi, parce que boo ko gisee bi mu ñëwaatee combat ak Abdou Diouf la njëkk a bërelaat. Après bi mu ñëwee 2008, Abdou Diouf la njëkk a bëreel. Mais xam nga ne bi mu ñëwee, ñëpp xam nañ ne changé na. Waaw, boobu bu jëlee kaddu yi wax rek, nga xam ne ah, attention, kii am na ñu mu àndal. Buy solo yére, bu doxee, nga xam ne ah, booy bi kat ñu ngi koy teg ci yoon. Après ñu continuer, continuer.
Waaw, ñoom Cek ñëw.
Yàlla dimbali na, waaw. Cek ñëw. Elton.
Elton ñëw.
Elton ñëw. Bombardier ñëw. Après ñu soog a ñëw dal ci Balla Gaye le roi, ñu koy nuyu, waaw.
Muy seen premier combat ngeen di bëre roi des arènes. Ñu bëri ñu ne combat boobu Tapha Tine dafa dem ba bis bi da ko dépassé, ndax mi ngi soog a am jour mel noonu.
Non, bés bi dépassé wul ñu woon, parce que combat bi boo ko seetloo, ñëpp xamoon nañu ñun ñoo te victoire bi suñu loxo ba ci biir lam ji. Waaye li may wax ne poxam gone yi bu soppeekoo, loxoy mag yi dañ caa dugg, parce que boobu bu doon ñun ak Balla Gaye rek, bon, boobu mun nañ ko, mais nag booba loxoy mag yi ñoo dugg ci poxam gone yi.
Dugg bi comme ban genre dugg la, conseiller Balla Gaye wala jàppale ko ci ay gàllaaj?
Waaw, dañu ko jàppale. Jàppale bi mu amoon, ñun amuñu ko woon. Te it promoteur bi ko tegoon fa mu nu feete woon, ku mu fa feete woon ku nit noonu lañ lay def, Parce que itam mënuma gëm ne promoteur mënu tegg combat ba suuru lam ji mbër mi ñëw war a jaar ci but bi, nga ne ko ubbil leen ko mu jàll fu la neex jaar, waaye foo jaar daanu.
Promoteur moo ko wax lool.
Promoteur loolu man mii la ko wax. Bi ma ñëwee ne ko fii lay jaar, mu ne ubbil leen ko mu jàll, waaye fu la neex jaar, waaye foo jaar daanu.
Kan moo ko tëggandoo? Aziz Ndiaye.
Aziz Ndiaye waaw. Mu ne foo jaar daanu. Ma jàpp ne ah kooku waxu man waaw, waxu sport rek laa ko jàppoon, parce que Yàlla même ko ma séeré na ne Moussa bul ma noon damay daanu sax du ma ko gëm keroog.
Ndax état bi.
Waaw, parce que man gis xamoon naa li nu liggéey ak combat bi, li nu ci def ak li nu ci daj, li mu nu jaraloon. Nu àndoon ci nag ak sunuy bokk yëpp, Yàlla xam na ne Bawol Bawol yëpp a ci jàppoon. Waaye it xëj na sunu borom bu waxee ne tey jii da ngaa war a ñàkk, jàpp naa ne da ngay ñàkk. Parce que man ñoom li ñu doon wax yëpp ak yooyu, man loolu laa ko jàppoon. Ñoom fooguma woon sax, parce que man gëmoon naa li ma yor.
Waaw, pour yow daal loolu ay wax la rek, mais li sa mbër liggéey, du Balla sax moo koy tee ci jour boobu.
Déedéet, man jàpp moon ne Balla mun naa texe waa ji. Du woon ci doole, du woon ci fit, du woon ci galaaj. Loolu man jàppoon naa loolu. Waaw, loolu defoon naa ko sama xel.
Loo jàpp ni Tapha Tine jour boobu moo ko ñàkkaloo combat ak Balla Gaye?
Waaw, biñ demee ba ci biir nag, ñu bëri ñu ngi wax sax, mais peut-être xamuñu woon ne yëf yi fan la. Dafa am lu ñu sampoon li mel ni ay pétard nii. Ñu taal ko muy takk. Moussa Ba saxat boobu bi mu ko duggee la xamatul ci lan la nekk ci làmb ji.
Saxaar bi la nooyi.
Waaw, xam nga dañoo wérale ay saaru pétard nii. Décoré bi ñu décoré, taal ko muy tàkk. Waaw. Saxat boobu nag, yooyu nag bi mu jógee, bi mu ko duggee rek, sa waay xamatul fan la ne ci àdduna. Yàlla xam na ne Moussa daanu na sax te xamul ne daanu na. Bu mu daanoo dafa jóg ne ma lan moo xew? Lan moo xew? Damaa daanu. Ma ne ko daanu nga, nan ñibbi.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.